Daa am leneen lu ñu boole. Man su ma ko dékkee sama micro mun na sawar wax ak man. Lamb, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi fay ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw.
Di masawu ñëpp. Di ñaanal Sénégal gépp am jàmm. Ndax jàmm si la lépp xaj.
Dëgg la.
Waaw, di masawu fan si yëpp.
Waaw.
Waaw. Te xam ne àdduna bi ba mu bañ tabaskee ba léegi.
Ndeysaan.
Làmb mi ngi doog a génnaat.
Dëgg la.
Waaw, loolu sa chance la.
Waaw.
Parce que ñun nit ñëpp a bokk si làmb.
Dëgg la.
Affaire bi buñ lay laaj rek.
Waaw.
Nga dem ba si biir ngay taawi yeneen. Bu yàggee dootuñu la xàmmee quoi.
Dëgg la.
Looloo waral ma gën a sawar pour wax ak yow.
Dëgg la.
Ndax man daanaan laa soxla mu may laaj.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Lamb, combat bi ma lay njëkk a laaj mooy diggante Gabar Sine, Ama Deme. Ñëpp gis Gabar Sine gëj a bëre bi ne ci moom, mais ñu xam ne ndaanaan bëre kan la. Ama Deme tamit di ndaanaan. Lan nga ma wax ci combat boobu?
Maanaam ñaare moytul ma mbër mu compétir. Mbër mu compétir daa gën mbër mu compétirul. Mais Gabar ba mu amul jabar kenn yëbu ko.
Waaw.
Xaw ma nag bi mu amee jabar.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ndax mbër.
Waaw.
Kereeru mbër nga sa goowe ga.
Dëgg la.
Ku la gën a bëgg goowe si mbër rek moo la gën a retard. Mais mbër boo taw ba takk jabar day bàyyi bañ passé ba pare ñu doo koo xam. Mais Gabar ma ñu xamoon combat am du yàgg te ku xam amee dem xam ne gaynde mer la fanaanoo.
Dëgg la. Ada Fass Zarko, lan nga ma ci mën a wax tey?
Ada Fass Zarko waxoon naa si, dinaa si waxaat.
Waaw.
Intérêt bi si ëpp Zarko moo si gën a perte.
Waaw.
Ndax Zarko combat bi bu daanee sax Yàlla mën naa def gars yi dañ naan moo ko ëpp doole. Mais Ada Fass amu si pertement, gagné rek a ko war. Teg jeexal la si Ada Fass. Mais Zarko lu moo tax moytu la combat bi na ko jàppee ne combat bu mus a am rek bii moo gën a nekk danger si moom Zarko.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Ada Fass ay kàddu yi mu yëkkati ci diggante moom ak Gris Bordeaux ci combat ak Balla Gaye, est-ce que noonu la war a waxee en tant que doomu Fass?
Non, xale la. Waaw, mën na juum.
Waaw.
Ndax ñaar ñuy wër garab boo fekkool commencement ba man làmb xam moo ko jiitu.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñaar la quoi. Waaw, loo bëri bëri xam-xam munoo nettali géntul sa géntug morom.
Dëgg la.
Waaw, yàlla na leen Yàlla jiboole bu fekkee dañoo meroo.
Dëgg la.
Te xam ne aada si yoon la ne.
Waaw.
Bu juumee ñoom Gris ñoo ko war a ratifier.
Dëgg la.
Waaw, dëgg neexul.
Dëgg la.
Ndax xam ne seen booy la.
Dëgg la. Parce que dañ koo laaj ci combat Balla Gaye Gris Bordeaux, mu ne Balla Gaye grand am la, Gris Bordeaux grand am la.
Non, dëgg la, parce que waaye gis nga li ma la doon wax. Xam nga sànq yaa ngi may laaj ma ne la ñaar ñuy wër garab. Boo fekkool commencement ba xamoo ko jiitu.
Waaw.
Lii laa doon wax, xam nga Gris Bordeaux ñu ngi ko laaj mu ne rakkam la.
Waaw.
Ñu laaj kële mu ne rakkam la.
Waaw.
Waaw, moo si waxoon ren.
Waaw.
Kon da ngay ñaaw rek.
Dëgg la.
Waaw, dëgg neexul, Sénégal ñaw moo ma indi.
Dëgg la.
Mais teppi indi wu ma.
Dëgg la lamb.
Dëgg neexul.
Dëgg la.
Waaw.
Balla Gaye Gris Bordeaux, fan yii Gris Bordeaux ci entraînement bi yëpp xeex la. Bagaar rek lay entraîné, lan la?
Loolu dama la si ñamal tuuti tënk ko parce que damay ñibbi takkandeer. Waa di gërëm waa takkandeer gi yëpp di wax gars yi nañ ma xaar.
Waaw.
Maa ngi ñëw si ndawanal gi di xool lu bees tax.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne lu ne fang kenn du ko jeex si diggante Balla kii Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Loolu ku ne xam ne ne làmb soxla nañ ko si.
Waaw.
Mais dinaa la si wax lu neex.
Waaw.
Ndax Gris moo ne woon Balla bu njëkk.
Waaw.
Nañ ko koos.
Waaw.
Ba mu ko koosee moo génn saako yi.
Waaw.
Tey moo ne nañ ko bëre.
Waaw.
Mais bis bu ne rënkum.
Waaw.
Waa Fass ay dar seen gémmeñ.
Loolu nga gis.
Bis bu ne rënkum. Ah, kan moo war a gañe, kan moo ëpp xam-xamu bëre?
Noo gisee Balla Gaye jamono ji ñu toll?
Balla Gaye forme boo gis si moom gis naa ko si Gris Bordeaux.
Ah.
Barki Yàlla bu la Balla ne day yomb day nax boppam. Ndax Gris mënul ay rakam di daan mu bëgg a daan.
Dëgg la.
Ne du yomb.
Dëgg la.
Te Gris waa Fass da kaa sas.
Waaw.
Te Gris na ma yaa Gris woyu la.
Dëgg la.
Gris boo ko seetloo fit lasper lay ñëwee.
Waaw.
Te loxo yi neex na.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Parce que toujours waa Fass dañu seetlu ñu ne diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye, saa bu Balla Gaye ne ci benn tolof tolof ci Gris Bordeaux lay jaar pour defaru.
Nee naa Sama sortie bu njëkk ba ma njëkkoon a def.
bi dafa bañ loolu. Waaw.
Dama ne woon sa contre Gris la ma Balla gëj a woon lu leer. Kon bii mooy confirmation bi. Teg jeexal la.
Mën na ci xaar xeex bu neex.
Balla day bañ teg jeexal la temps yi. Man la maa fi génne teg jeexal.
Marley lu muy xaar?
Non, Marley gaa ya koy gaa ya daw. Marley daa am lu mu manqué te nu mu koo dégg.
Muy lan?
Ah, oto de boo amul chauffeur du daw.
Dëgg la.
Oto ak chauffeur.
Dëgg la.
Mbër xale, jabar xale, fas xale, sóor xale.
Dëgg la.
Musicien xale.
Dëgg la.
Rapporteur xale.
Dëgg la.
Waaw, dëgg neexul.
Jërëjëf la.
Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Élection yi am na nag.
Waaw.
Mais il faut ñu góorgóorlu.
Dëgg la.
Parce que ñun waruñoo nax suñu bopp quoi. Saw di jaaxaan baaxul, lu bëri sa kaw lay wàcc. Sénégal wax fi jàmm neexul, ndax loo wax ñu ne da ngay faral wala da ngay def leneen. Mais Sénégal xiif bu ñuy rayante amu fi, mar bu ñuy rayante amu fi. Nañ wane yar ak teggin. Bu Sonko ga mérito gagné mu gagné.
Waaw.
Bu Macky mérito gagné mu gagné. Mais Macky ku ko xam-xam ne liggéey na. Buñ ko ko waxee bu Sonko ñëwee day gën a góorgóorlu rek. Mais jàpp ne Macky liggéeyul, kon Sonko bu xoolee si Macky xam ne bu ñëwee dañ koy jàpp. Dëgg neexul.
Jërëjëf.
La làmb.
Jërëjëf, jaajëf.